Ñu bari loolu lañ xewal di ko tuddee lii di anytime. Dañuy sol yenn col goo xamante ne dëppoowut ak li nga xamante ne moom lañ daan gis sénégalais yi, parce que suñu maam yi bu njëkk dañ daan wormaal li nga xamante ne moom moo di seen bopp. Jigéen pour nga doon gis li nga xamante ne moom moo di ay tànkam sax, c'est tout un problème. Mais bu ñu demee bay woote anytime, di col col gu bon goo xamante ne yu vulgaire, di ko def direct ci internet bi, ñëpp di ci teg seen bët, yan kàddu ngay dénk ndaw yi nga xamante ne surtout ñun ñi nga xamante ne ay jigéen nañ di woote anytime? Anytime sax laa xamul man lan mooy njëriñ bi quoi.
Naam, dinaa la tontoo ci ni nga ma ko faram fàccele, mais anytime moom tey laa ko mës a dégg. Anytime, wallahi xaw ma lan mooy anytime, waaye nag ma leen di wax rek la Youssou Ndour wax. Youssou Ndour a ko wax de, man de waxuma ko. Mu ne ndaw rab bi nag sànjaay ak wëndeelu, mu ne bi ko sunu maam yi daan def doon cee boole woon sutura. Mu ne peccum sabar xawi say cër, loolu daa yiwut. Youssou Ndour way na ko, lu am la. Xanaa xamoo ne am na yoo xam ne soo ko defee, maanaam nga génnee say awra, àddina teg ci bët, góor teg ci bët, wala nga njaaloo mooy Yàlla, dootoo jur wàlliwu, dootoo jur wàlliwu, mënatul nekk, mënul nekk. Nga xawi say cër, xawee ko te ne jigéen awray neen la. Am ñoo xam ne doonuy voilé, ndax loolu la lislaam nangu, doo gis seen xar kanam.
Mais image yooyu boo koy gis ci internet bi, naka la lay def, papa?
Maanaam di xawi ay cër. Waaw, mës nan ma cee woon loo xam ne dama ne bu leen ma ko wanati, dama ne bu leen ma ko wanati, ndax kooku góor nag moom bëgg na lu ne, góor moom bëgg na lu ne. Waaye su doon démb du gaaw a am boroom kër de. Su doon démb la yii, am na góor ñoo xam ne doonoo fiira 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 fiir ba nga xam ne doonuy gedd. Sunu la xamee di ñëw di la labat, ñëw fekk fa góor sax, am na nooy toogee ak moom, amul xëccoo, amul jamaale, amul lenn, il tourne le dos à jamais, dootoo leen gis ci këru àdduna. Am na góor, loolu nag amatut, loolu nag amatut. Léegi di nga gis genn gune gu jigéen, ñaari gune yu góor di ko xëccoo. Su fanaanee ci kii tey, su ëllëgee mu dem fanaan ca kee. Te ku góor kii dina xam ne kii day fanaan ak kii, kee tamit dina xam ne kii day fanaan ak kii, daf koy xam. Loolu moom moo am léegi actuellement, mais bu njëkk ba de loolu amutoon. Bu njëkk ba daan nañ ci xar sànku tubéy jigéen, soo toogee ràcc say tànk, nu dóor ne la dajaleel, nga dajale. Soo xëyee soox, nu wax ko sa bàjjen wala sa maam, mu dugal la ci néeg, yër la, xool ba xam looy soox. Su dee dégg la jam, nu xam. Su fekkente ne dafa am leneen lu tax ngay soox, nu xam. Soo waxee sa kaw ne la baisse la voix, jigéen du tontu déedéet. Ngay toog ci biiru góor, nga ne am na jógal, nga jóg, ne la na mujj tey ma la gis ci biiru góor kat. Jigéen du toog ci biiru góor. Waaw, yooyu yëpp tey loolu amatut, loolu amatul. Waaw, boobu da nga daan sol, boobu da ngay dem ba nekk ado bu dëgër a dëgër di watu. Waaw, doon leen daan wat, jigéen ñi doon leen daan wat. Am na ay maam yoo xam ne soo leen waxee maam man at nga juddu, mu ne boobu de sëqalooguma, boobu ñu ngi watu ñaari pàq wala ñetti pàq, boobu ñu ngi koy watu. Te ñoom image yooyu suñ la ko wonoon, boobu doon dem ba dëgër, nekk ado boo xam ne mi ngi rëcc ado di wuti jàng, ndax ado mooy njegemaar. Waaw, mais boobu ñu ngi rëcc ado di wuti ak njàng, di commencé dëgër, di saxi ween ndànk-ndànk, di am kawari naq, ñu leen di wat. Loolu tey fii mu ne gis nga ko, gis nga ab ado bu koy def nii fii mu ne nii. Gisoo fi ay 14 ans yoon la wax ne nangam ak nangam. Boobu soo amee 14 ans, 15 ans, 16 ans, nu maye la nga dem kër. Léegi actuellement nanguwuñ ko. Soo ko defee sax, buur mooy ëlbatiku dal sa kaw. Su ko neexee moom gone gi soo amee 14 at, sun la ko mayee ci boppam mooy ëlbatiku dem, caabi féete la ginnaaw balaa ngoon. Nga gis koo xam ne day dem bërëb ñuy wax ci ngone 14 ans, mu xam moroomam, di xam moroomam ba 15 ans, ba 16 ans, xëy benn bis rek seet koo xam ne ku am alal la wala ku amu tur la wala ku am dara la, mu ëlbatiku rek daal di fexe ba nu fekk koog moom wala nu bett koog moom, mu ëlbatiku daal ne diw la moo ma tëddee. Am na fii ci kasom Ndakaaru bi, am na ñu fi tëdd ñoo xam ne wallaay liñ leen jiiñ xamuñu ko, ñu ngi fii ci biir kaso bi. Waaw, ñoo xam ne ña leen jiiñ ne kii moom moo ma sàkku, fekk na doon daan fanaan àll guddi ak bëccëg, nekk ci li leen neex, nekk seen liberté, ba xëy benn bis rek daal ne diw moo ma tëddee, wala ñu ëmb rek daal ne diw moo ma ëmbal. Muy koo xam ne Suñ ko waxee doon yi nga ak a ñeppi di dóor seen loxo suuf, te fekk aram kooko xamu ca dara, ndax nag fi mu ne doonoo am niveau d'intelligence, ndax téléphone yaa ngi fi, internet baa ngi fi, te bu njëkk amuñu woon téléphone.
Mu mel ne internet boobu la ñu bari jàpp ne moom moo yàq jikko yi, ba ñu ci bari dañoo jéggaani jël nu mu tudd jikko yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di occidentaux yi, parce que surtout TikTok bi mu ñëwee, amaana yi réeroon yëpp dafa commencé feeñ. Chaque jour nga gis li nga xamante ne moom moo di ay lomotif, des fois tamit nga dégg ne tàgge nañ nit koo xamante ne deewul, lu nekk ñu di ko def ci li nga xamante ne moom moo di TikTok bi. Te yaakaar naa internet bañ koy créer pour mu moyen de communication sax, am na ci ñoo xam ne looloo taxoon ñu doon ko utiliser, mais léegi beneen anam lañ koy utiliser daal. Do xàmmeetoo Sénégal.
Waaw, l'internet, c'était pour développer l'intelligence. Loo bëgg, soo demee Google mu jox la ko: histoire, géographie, science naturelle, lépp loo bëgg, soo duggee ci net bi da nga koy gëstu, daal di ko ci gis. Léegi soo bëggee communiquer, communiquer léegi à distance. Léegi sunuy jamono, soo bindee lettre, bala mooy egg dina def weer, ñu naan lettre baa ngi dox. Boobu gën a laa damaa yaakaar ne lettre bi danga koy dugal foo xam ne day dox di raam ba keroog muy egg. Ndekete danga koy def colis, mu nekk poste, nu dajale ko ba mu bari. Su baree, yi jëm France nu trier ko, yi jëm le Moyen-Orient nu trier ko, bu nekk nu dugal la avion mu dem, nu yóbbu ko. Suñ ko yóbboo léegi ngay xaar réponse bala moo egg, daanaka dina mat weer bala ngay jot réponse. Boobu da ngay bind lettre, def ci enveloppe, jënd timbre, daaj ci taf, mu dem. Léegi moyen de communication bi moo facile. Lépp lu xëyee fii léegi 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 léegi, balaa bët a set dina dem États-Unis. Léegi lii nuy waxtaane man ak yow léegi, su fekkente ne tey da nga koy monter ci guddi gi léegi, ndax xam nga ñoom suñu gisee Père Mbaye Ngoné rek cliquer, ndax xam na ne xajuma ci ay caaxaan, du ma dugg ci lu ma mënta dugg. Waaw, suñu gisee Père Mbaye Ngoné rek doon ni daal di cliquer. Internet nag ban koy def, ñun doonoo am chance, ndax li ma leen avantagé mooy yéen a ma dàq jàng fuuf, c'est-à-dire vous avez beaucoup appris. Man nag, j'ai pas beaucoup appris, mais j'ai bien appris. Je m'exprime très bien en français. Ay ministre laa bokkaloon classe, Mahammed Boun Abdallah Dionne, nii nan daan toogee, photo yi soo ñëwee moom nii nan daan toogee. Ay cadre, ay Papa Ngom bu Sedima, directeur u Sedima, ki moom Sedima, kooku sunu grand frère la, ñoonu devant woon de classe. Le patron du football sénégalais, Mar Mayacine, sunu grand frère la. Tassirou Diallo bu police, di nga ko dégg, sunu grand frère la. Ñoom Pape Ibaka, waaw, ñooñu laa bokkal génération di gis sunu ay mag nekk fa, nga xam ne ay CI 1957, ay CI 1958, ay CI 1960, ñoom ñooy sunu ay grand frère. CI laa wax de, CI, waaw, CI, waaw. Su la nee ban promo, nga ne CI 1957 wala CI 1958. Ñu ngi fi, image yi, saa yoo bëggee rek ma jox la ko, jox la ci ay kilifa yoo xam ne ñi ngi fi tey, ñii dem nañ retraite, ñi nekk nañu ministre ba dem retraite te doo leen xàmmee. Ñi ngi fi, ñoonoo nekkoon sunu promo. Moo tax may la j'ai pas beaucoup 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 appris, parce que je ne peux pas finir tous les livres du monde, mais quand même j'ai bien appris, j'ai bien appris. Léeg-léeg ma dégg nit en tant que journaliste taxaw ci plateau làkk tubaab yoo xam ne damay tiit, damay tiit. Kon jamono moo bouleversé, moo soppeeku. Léegi dañuy wut nan nañuy def moyen ba am xaalis, mais wutatuñu xam-xam. Léegi apprenti maçon amatul. Apprenti maçon bu njëkk, da ngay gis apprenti maçon buy jàng métier pendant 10 ans, 15 ans. Nga gis koo xam ne dafay jàng bâtiment, ki nga xam ne tout corps d'état du bâtiment moom lay def pendant des années, apprenti la. Léegi koo jël ci këru àdduna, muy maçon bi, muy menuisier bi, muy lu mu mën doon, da nga koy fay. Apprenti amatul, amatul. Léegi li ñuy seet mooy nan la ñuy def ba nax doomu kii, doomu aadama, ak nu ñuy def ba escroquer doomu aadama, ak nu ñuy def ba wor doomu aadama. Tous les moyens sont bons. Waaw, tous les moyens sont bons. Am ñoo xam ne lu leen neex na ñuy def, am na ñoo xam ne doon naan actuellement tous les moyens sont bons pour accéder au pouvoir. Waaw, am na ci milieu politique bi, tous les moyens sont bons pour accéder au pouvoir, am na ci milieu politique bi.
Ok, laata ñuy tàggatoo, papa, foog nga jox ñu sa analyse ci làmb aussi tamit, parce que.